أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أرسلنا نوحا إلى قومه أن أنذر قومك من قبل أن يأتيهم عذاب أليم. قال يا قوم إني لكم نذير مبين أن اعبدوا الله واتقوه وأطيعون يغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. إن أجل الله إذا جاء لا يؤخر لو كنتم تعلمون. قال رب إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا. وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأشروا واستكبروا استكبارا. ثم إني دعوتهم جهارا. ثم إني أعلنت لهم وأسررت لهم إسرارا. فقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا.
شكرا، جزاكم الله خيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Kon mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam, di am mbégte fas yéene dellu siwaat àndaat ak yéen ci sunu tafsir. Tey ñu ngi tàmbalee ci bopp suratu Nuux, muy inna arsalna nuuxan ila qawmihi. Saar wii Màkka la wàcc. Borom bi tabaraka wa taala mi ngi tuddee saar wi yonentam bu ñuy wax Nuux alayhi salaatu wassalaam. Yonent yu bare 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 bari Yàlla tudde na leen saar ci alquranul karim. Yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wassalaam, Yàlla tudde na ko aw saar. Yonent Yàlla Huud alayhi salaatu wassalaam, Yàlla tudde na ko aw saar. Sayyidatuna Maryam alayha salaatu wassalaam, moom it Yàlla tudd na ko aw saar doon te dub yonent. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam, Yàlla tudde na ko aw saar. Tudde na ko aw saar ci turam dëgg muy Muhammad. Tudde na ko yeneen saar yoo xam ni weneen tur la ko coy woowee, lu ci mel ne que yaa ayuhal muzammil wala yaa ayuhal mudaththir, waaw góor, wala yaa ayuhal mudaththir. Saar wi képp koo xam ne ab wootekatub Yàlla nga, saar bi moom lay waxal. Tàmbalee ko ci yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam mi Yàlla di waxal. Yonent bii di Nuux alayhi salaatu wassalaam moom mooy yonent bi gën a yàgg ci wooteb lislaam, mooy bi ci gën a yàgg, bi ci gën a bari ay at yu mu woote ci lislaam, ci yoonu Yàlla. Ndax woote na lu mu gàtt gàtt 950 at, alfa sanatin illa xamsina aaman, 1000 at yu manqué 50, 950 ans mu taxaw di wooteel suñu borom tabaraka wa taala, di wooteel Yàlla subhanahu wa taala. Kon yonente Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam, Yàlla bëgg na ko jàngal ci saar wi ne ko kii day woote na 950 ans, ànd ak coono yu metti la ca doon daj, di ko muñ, di muñ, Di woote, di góorgóorlu, nekk ca ba am 950 ans. Kon bëgg na wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam ne ko muñal yow it loo mën a daj. Ànd ak loolu yépp nag, yonente Yàlla Nuux ñu néew a ko toppoon, ñu néew a néew a ko toppoon. Kon keneen koo xam ne it ab daaya nga, war nga muñ bu baax, góorgóorlu bu baax, xool lan la Nuux doon jëflante ak ay nitam, nga fexe saa teg sa tànk, insha Allahu taala dina baax. Yàlla suñu borom nee na inna arsalna nuuxan ila qawmihi. Inna, Yàlla mu ni niki ñun, Yàlla mi ngi wax man Yàlla, arsalna ñoo yebal, maanaam ñoo yónni, nuuxan sunu jaam bii di yonent Yàlla di Nuux, ñun ñoo ko yebal, noo ko yónni, ñoo ko yebal, ñoo ko yónni. Fan lañu ko yónni? Ila qawmihi, ci ay nitam ca laa ko yónni. Kon ci ngay dégg yow daaiya bi ni kenn ku nekk ca dëkk ba ngay dund, yaa gën a xam fa nga leen di jaar, yaa gën a xam na ngay jëflanteeg ñoom, yaa gën a xam na ngay waxtaaneek ñoom ndànk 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 ba keroog ngay am la nga bëgg ca ñoom mu dëpp ak bëgg-bëgg Yàlla. Ila qawmihi, ci ay nitam. Néew ko yebal naa la ci nit ñi ñëpp de, waaye def na ko yebal naa Noox ci ay nitam. Lu tax? Yàlla mu ni ko an mooy hee, an anzir mooy waaral, qawmaka say nit, waar leen, waaral say nit, min qabli lu njëkk, balaa, min qabli balaa, maanaam lu njëkk, avant, an yatiyahum mu di leen dikkal, balaa mu di leen dikkal, adaabun mbugal, alimun gu metti. Ñun Yàlla noo yebal yonent Yàlla Nuux ci ay nitam ni ko kat waaral say nit, xupp leen, waar leen, ñu xam seen bopp, nu dellusiwaat ci siraatal mustaqim balaa Yàlla di wàccee am mbugal ci seen kaw. Gaawal dem fàttali leen, gaawal waar leen. Yow lan nga ci dégg yow wootekat bi? Mooy saa boo yëgee ni ñii ña ngay def njombe rek, gaawal fàttali leen balaa Yàlla di leen mbugal ca loola. Ña ngay wax musiba, gaawal fàttali leen ni leen li ngeen di wax baaxul de, Yàlla nee na ko ko wax dana ko def nangam, nu gaaw dellu si. Ñi ngi def nangam, gaawal fàttali leen. Ñi ngi dem ci barab bu baaxul, gaawal fàttali leen. Loolu mooy mission daaiya, loolu mooy mission ku Yàlla yónni. Bi ko Yàlla waxee loolu nag, yonent Yàlla Nuux mooy yonent bi Yàlla njëkk a yónni ci ay nit ngir mu waar leen. Parce que yonent Yàlla Aadam yonent la, waaye ñim doon jur dañu doon gëm Yàlla, di ragal Yàlla, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla, ba jamono ñëw am ñoo xam ne nag dafa am ñu baax ñu nekkoon ci seen réew doon fa jaamu Yàlla. Ñu baax ñooñu bañ demee ba faatu nag, ay nit jël leen defar seeni bàmmeel ba mu jekk di leen jaamu, naan kat ñii ñooy sunu Yàlla yi, bu ñu ñaan ñoom la ñuy ñaan, ñoom la ñuy ñëw tawaaf seen bàmmeel yi, sàkku ci ñoom barke, sàkku ci ñoom ngërmande, sàkku ci ñoom nangam sàngam. Yàlla xam ni njombee ngay am, mu yebal Nuux ni ko dawal waar leen balaa mbugal di wàcc seen kaw. Loolu yow nit ki ci ngay dégg nga ni képp koo xam ni jàpp nga ni ki tëdd ci bàmmeel bi yaa ngi koy wër di ko ñaan, yaa ngi ci musiba goo xam ne buñ gaawul ci yow Yàlla wàcce ci sa kaw mbugal. Yow mi fekk ko faatu ban suul ko, lu bàmmeel ba jekk-jekk, lu mu taaru taaru, lu mu rafet rafet rafet, wallahi lazim, boo ko yaakaaree ni moo la mën a dimbale ci kanamu Yàlla ëllëg, buñ gaawul ci yow Yàlla mbugal la. Min qabli an yatihim adabun alim. Bi Yàlla waxee loolu Nuux, Nuux newu ko Yàlla nan laay waxee ak ñoom, fu may jaar, lu may wax, lu may def, est-ce que wóor na man dong ci ñoom ñëpp? Loolu yëpp yonent Yàlla Nuux waxu ko, dafa agsi rek directement. Yàlla mu ne qaala, yonent Yàlla Nuux nee na yaa qawmi, yéen samay nit.
Yaa qawmi, yéen samay nit, yéen samay bokk, ay yéen waa dëkk bi, ka xam ni maag yéen a bokk ci dëkk bi, maag yéen a bokk tund wi, noo bokk lépp. Inni niki man Noox, man Noox mii, nadirun lakum, dinaa ñëw, nadirun ab waaraatekat laa, mubiinun bu bir, boo xam ne lépp lu may wax day leer nañ nañ, ma teg ko ci ay dalil yu wér, lakum ñeel leen. Inni niki man lakum ñeel leen nadirun ab waaraatekat laa, mubiinun bu bir, boo xam ne lépp lu ma leen di wax dama koy teg fu wér, teg ko fu leer nañ, jëlee ko ci ki ma yebal ci yéen, muy sunu borom tabaraka wa taala. Kon li may wax duma ko patam patamee, foruma ko fenn, créé ma ko fenn. Yàlla sama boroom moo ma yebal ci yéen ngir ma waar leen, te lu leer laa leen di wax. Ah, lan laa leen di wax? An ibudu llaha wattaquuhu wa atiicuun. Ñett. An ibudu llah, jaamu leen Yàlla, wattaquuhu, te ngeen ragal Yàlla, wa atiicuuni, te ngeen topp ma man Noox. Maanaam ñetti mbir la. An ibudullah, jaamu leen Yàlla. Mooy lan? Jaamu leen Yàlla te wéetal sunu borom, teg ko ci tawxiid. Ñi ngeen di yaakaar ne ñoo leen di texeel ci kanamu Yàlla, mukk. Li ngeen ñi ngeen koy defal, kenn rek ko jagoo, muy sunu borom tabaraka wa taala. Ñi ngeen di yaakaar, kenn ko jagoo, muy sunu borom tabaraka wa taala. Ñi ngeen di jaamu, kenn rek ko jagoo jaamu, muy sunu borom tabaraka wa taala. Kon an ibudullah, jaamu leen Yàlla te wéetal jaamu gi mu ñeel sunu borom tabaraka wa taala, te wàcc lépp lu ngeen di bokkaaleeg sunu borom tabaraka wa taala. Ku ngeen mën a dendalanteeg Yàlla du dëgg, wérut, baaxut. Su ma gaawul ci yéen rek, azabun alim dikk. Kon jaamu leen Yàlla te wéetal ko. Wattaquuhu, te ngeen ragal Yàlla. Ragal gi mooy wattandiku leen lépp loo xam ne sunu borom bañ na ko ci yéen, wattandiku leen lépp luy ak mooy Yàlla, wattandiku leen lépp luy ak tooñ, wattandiku leen lépp luy jalgati àqi doomu aadama yi ci seen diggante. Wattaquuhu, te ngeen ragal Yàlla. Looy wax ak sa mbokkum jullit, ànd caag ragal Yàlla, ànd caag maandu tegu mat sëkk. Looy àtte ci moom, àtte ko ragal Yàlla. Looy si wax ci moom, wax ko ci ragal Yàlla. Looy jël ci moom it, jël ko ak ragal Yàlla. Waaye nag bu leen jalgati mukk àqi sunu borom tabaraka wa taala ci loolu. Wa atiuuni, te ngeen topp ma. Maanaam li ma leen di wax muy lu wér, ci sama borom laa ko jëlee. Kon li ngeen di jaamoo sunu borom, li ngeen koy jaamoo lépp, mën leen koo sos, mën leen koo créer, waaye ci man ngeen koy jëlee, muy wa atiuun. Kenn mënta jaamu Yàlla ci création, kenn mënta jaamu Yàlla ci ay sos sosaan. Waaw, diw moo ko wax, diw ba mu duggee xalwa ba génn andi na lii. Déedéet, ki Yàlla yabal ci yow moo lay indil li ko Yàlla wax ni noonu nga koy jaamoo. Yonente bi alayhi salaatu wassalaam ba muy wax ak ay nitam daf ni leen qul, Yàlla moo ne ko qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, fattabi'uni, topp leen ma. Tekkiwul jaamu leen ma man Muhammad, tekkiwul jaamu leen ma man Nuux, tekkiwul jaamu leen ma man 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 man, waaye li ngeen di jaamoo seen boroom, déglu leen ma wax leen ko. Faw nga topp alquran, Yàlla ko wax, teg ko ci sunna. Waaye maa ngi jaamu Yàlla ci alquran laa ko teg, mais rek ni ma ko centré laa koy defee. Déet, nan la ko yonente bi alayhi salaatu wassalaam waxee? Loolu mooy wa atii'uun, te ngeen topp ma. Ah waaw, su ngeen ma toppee luy xew? Yaghfir lakum, Yàlla dana leen jéggal. Yaghfir, dana jéggal, lakum ñeel leen. Kan moo leen di jéggal? Ki ma yónni ci yéen moo leen di jéggal. Min dunubikum, ci lenn ci seeni bàkkaar. Wa yuaxirakum, wa yuaxirkum, ba noppi mu yeexee leen, ilaa ajalin, ba ci ab dig, musamman bu sori, ab dig bu sori. Maanaam xam nga xeet yu njëkk ya, xeet yu njëkk ya Képp ku ci doon mooy Yàlla rek, wala ngay bokkaale Yàlla, wala ngay def lu bon, Yàlla day wàcce mbugal ci sa kaw ci saasa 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 saasa. Waa yonente Yàlla Loot la ñu doon def affaire ngóor jigéen, Yàlla dafa wàccee mbugal ci seen kaw ca saasa. Yonent yu baree baree bari seeni nit Yàlla dafa wàccee mbugal ci seen kaw. Waa Yunus, waa Saalix ña rayoon gëlëm ga, ñu bari. Moo tax nag Nuux bi mu ñëwee mu ne leen bu ngeen jaamoo Yàlla, ragal Yàlla, topp ma, Yàlla dana leen jéggal ba noppi nag du leen mbugal léegi léegi de, da leen di bàyyi lu sore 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 sore, ngeen dund lu bari, bànneexu, am jàmm ak salaam, kenn du leen amal benn jafe-jafe, mbugal du wàcc seen kaw mukk. Loolu moo amoon. Waaye nag yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam bi mu ñëwee dafa ñaan Yàlla ne ko Yàlla, sama xeet wii day lu ñu def lu mu bon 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 bon, lu mu ñaaw ñaaw ñaaw, lu mu garaaw garaaw garaaw, maa ngi lay ñaan yow Yàlla bu leen mbugal mukk léegi léegi léegi, bàyyi leen rek. Koo ci nar a mbugal it bu tuubul ba dee, su boobaa nga dookaa mbugale yowmal qiyaam, waaye léegi léegi moom Yàlla baal leen. Moo tax ñun xeetu Muhammad li ñuy def ci njombe moo gën a garaaw la ñu baree bari doon def ci ñu njëkk ña, te Yàlla ba tey defuñu dara. Waaye nag ku tuubul ba deewaale ko moom, man ngaa dajeek mbugalum sunu borom de. Yal na nu ci Yàlla musal, yal na nu ci Yàlla musal. Bi loolu amee nag, waaye nag dinaa dikkaat ci min zunubikum gi, waaye nag mu ni leen te ngeen xam ni nag inna ajalallah, digub Yàlla, digub Yàlla, maanaam li Yàlla wax su amee, su waree am, su ñëwee, date bi, rendez-vous bi su ñëwee, ida jaa su ñëwee, laa yuaxaru, deefu ko yeexee mukk mukk, law kuntum taalamuun, su fekkoon xam ngeen li ma leen di wax. Law kuntum, su fekkoon yéen day nekk ngeen taalamuun di xam. Maanaam gaaw leen tuub, gaaw leen ñëw jaamu Yàlla te wéetal ko, ragal leen Yàlla, topp leen ma, Yàlla dañ leen jéggal ba noppi nag yokk seenu seen, maanaam yokk seen dund ba mu yàgg, bàyyi leen, du leen mbugal, du leen def dara. Te na ngeen xam ne nag su ngeen tuubul nekk fi di caaxaan, bés bu ngeen waree dee benn minute du ci yokk. Inna ajalallah ida jaa la yuaxar. Gaaw leen, gaaw leen tuub, gaaw leen jaamu Yàlla, gaaw leen bàyyi lu bon li ngeen nekkee, gaaw leen bàyyi mooy Yàlla, gaaw leen wattandiku bokkaale, ndax kat inna ajalallahi ida jaa la yuaxar law kuntum taalamun. Waaw, fii lu tax Yàlla mu ne yaxfir lakum min dunubikum, min Yàlla dana leen jéggal, min mooy lenn ci seeni bàkkaar. Am na ay borom xam-xam yu wax ni da leen di jéggal lenn le la ca des mu bàyyi ko, wallahu aalam, Yàlla moo xam. Am ñu ni day jéggale lii, waaye nag li ngeen tooñate ci seen biir moom du leen ko jéggal, bu ngeen ñëwee mu lijjanti ko ba tey, wallahu aalam. Waaye daal li wér mooy Yàlla suy wax ak ñi nga xam ne tuubaguñ, min dunubikum lay wax. Min buy wax ak xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam, dunubakum lay wax, du ci boole min. Allahu akbar, yal na nu Yàlla boole ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wassalaam. Dunubakum mooy lan foofu? Bu ne yaxfir lakum dunubakum mooy Yàlla dana leen jéggal mboolem seeni bàkkaar. Wa yaxfir lakum dunubakum, mboolem seeni bàkkaar. Waaye nag ñee moom danaan lenn ci seeni bàkkaar, wallahu alam, Yàlla moo xam. Nañu dem ci suratu Ali Imran. Yàlla dafa wax ak Muhammad ni ko waxal ak sa xeet wi, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum allahu wa yaghfir lakum dunubakum. Foofu amul min. Nee na ko neel sa xeet wi suñ bëggee Yàlla bëgg leen, nañu ma topp man Muhammad, kon Yàlla dana leen bëgg ba noppi jéggal leen seen mboole mi bàkkaar. Dunubakum la. Ñu dem suratu Ibrahim, yonente Yàlla Saalix wala Huud, ba ñu waar seeni nit, lan la wax? Yàlla nettal na ko, Yàlla mu ni qaalat rusuluhum afillahi shakkun faatiri samawati wal ard. Waaw, ndax Yàlla ngeen di sikk sàkka? Yàlla ngeen di sikk sàkka? Loolu moom ku gëmul Yàlla koy def. Yàlla mi ngeen di sikk sàkka, Yàlla mi nga xam ne moo sos asamaan ak suuf, faatiri samawati wal ard, yad'uukum li yaxfira lakum min dunubikum. Foofa min dunubikum la jëfandikoo, parce que ñooñu gëmuñu Yàlla. Dégg nga ko, min dunubikum la jëfandikoo.
Ñu daw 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 ñëwaat ci beneen saar, suratul Ahzab. Yàlla mu ni: yaa ayuha alladina amanu taqullaha haqqa tuqaati, ah subhanallah, yaa ayuha alladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadidan. Ñooñu ñu gëm Yàlla ñu lay waxal. Lu mu ca teg? Yuslih lakum amalakum wa yaghfir lakum dunubakum. Amul min boobu jullit ñi lay waxal. Ñu daw dem suratul Ahqaaf. Jinne yi, maa ngi jégalu ci soj mi de, jinne yi ba ñu demee déglu Muhammad alayhi salaatu wasalaam mu jàng alquran, ñu gëm ko. Bi ñu dellu se di waa seeni ñi gëmagul Yàlla, lu ñu wax? Yaa qawmana ajibu daaiya Allah wa aminu bihi yaghfir lakum min dunubikum. Min dunubikum, parce que gëmaguñu Yàlla. Min dunubikum. Ñu daw weneen saar, suratu safi, waaw, safi la yaakaar naa moom la. Yàlla mu ne: yaa ayuha alladina amanu, kon ñu gëm Yàlla ñu lay waxal, hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adabin alim tuminuna billah wa rasulihi wa tujahiduna fi sabilillahi bi amwalikum wa anfusikum dalikum xayrun lakum in kuntum, dalikum xayrun lakum in kuntum taalamuun. Lu ci topp? Yaghfir lakum dunubakum. Amul min. Wallahu a'lam. Dégg nga ko? Kon Yàlla nañu Yàlla boole ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Léegi nag yonent Yàlla Nuux, képp koy ab daaya déglul. Yonent Yàlla Nuux waaraate na 1000 at yu manqué 50. Daanaka ñu néew a ko topp, ñaar ñett, bariwuñu, bariwuñ, bariwuñ. Ba mu demee ba xam ne nag ñii moom mënatuma ci dara, la ne ko ah, la doog a wax ak Yàlla ne koy xaala mu ni: rabbi, rabbi, yow sama borom, inni ni ka man daawtu woonaa xawmi samay nit laylan guddi wa nahaaran ak bëccëg, woo naa leen guddi ak bëccëg. Yow Yàlla sama borom, yaa ma yebaloon ci ñoom, ñëw naa, woo naa leen guddi ak bëccëg, guddi ak bëccëg ba mat 1000 at yu manqué 50, maa ngi woote rek, xaddiwuma, bàyyiwuma. Waaye nag man sama woote bii, falam yaziduhum, dolli wu leen duaa yi sama woote bii dolli wu leen dara illa firaaran, lu dul ak daw, daw dañu daw rek. Ñoom daal woo lu ma leen mën a wax, lu leen mën a wax daal, ñoom dañuy gën a bon rek, dañuy gën a bon rek. Laa ilaha illa allah. Am na ci doomu aadama yi ñoo xam ni soo leen doon waar dañuy gën a féttarlu ca lañ nekk. Maanaam da ngay wax ak nit ni ko: sëñ bi, te ngaa ragal Yàlla, li ngay def nii bokkaale la, baaxul. Danaa la maa tay ba ma. Kon moom woo bi nga koy woo mi ngi koy gën a féttarloo, mi ngi koy gën a bonloo. Waaye foo koo gis mu koy def rek, rëy moo nekk ci ab xolam. Te ginnaaw bokkaale, rëy rek am gaaw ci yóbbu nit ki sawara. Yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na benn fepp rëy ku mu nekk ci sab xol doo dugg aljanna. Rëy mooy lan? Bañ dëgg ak xeeb doomu aadama yi. Bañ dëgg mooy ñu wax la dëgg nga lànk. Waaw, nit mën naa juum ñëw ni la waaw nangam sangam, nga ne ko déet, Yàlla waxut loolu, lii la Yàlla wax. Mu ne la waaye may ma, dimbale ma, yéen da ngeen a compliqué, nangam sangam, li may def kenn mënu ma ko tere. Te pourtant wax nga ko li Yàlla wax ak yonentam, mu ne la kenn mënu ma ko tere. Yàlla wax na ko ci alquran feneen, nee na wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Lu ci topp? Wala yazidu zalimina illa xasaara. Allah, Yàlla mu ni wàcce naa alquran mu nekk shifa ak yërmande ci mboolem képp ku gëm Yàlla. Waaye nag tooñkat yi moom ak perte rek la leen di indil, la leen di dolli, parce que ñoom daal dara mën leen a toj seen bopp yi. Ku àgg foofu nag, ku àgg foofu nag, àgg nga ci njobbaxtanuk bon. Yàlla bàyyi na la, jéppi na la. Koo xam ne waaraate mënatul ci yow dara, alquran mënul ci yow dara, hadis mënul ci yow dara, fàttali mënul ci yow dara, subhanallah. Te Yàlla mu ne fa zakir inna dikra tanfaul muminin. Jullit ñi lay jariñ. Kon ku fàttali mënatul jariñ, doonoo jullit. Yàlla noonu ci Yàlla musal. Mu ne ko Yàlla, man daal sama woote bii doon du leen lu dul ak daw ak féttalu rek. Waaye nag Yàlla, wa inni, nekk man Yàlla, nekk man Noox, Yàlla man day Noox, Kullama daawtuhum, saa yu ma leen woowee, bàyyi leen xel yéen daa yeey wax ji, nee na ko saa yu ma leen woowee li taxfira lahum, ngir nga jéggal leen seeni bàkkaar. Danaa ci ñëw. Nee na saa yu ma leen woowee ngir nga baal leen, ngir nga jéggal leen, jaalu dañuy def asaabiahum seeni baaraam, fii aadaanihim si seeni nopp, dañuy jël seeni baaraam ne ko nii. Lii bu boo déggee ñu wax ko mooy kooku bañ na dégg, bañ na bañ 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 ba bañ ba fa bañ yam. Xam nga su ne woon nii leen def nii mën ngaa dégg, waaye nii doo dégg dara. Ku essayé nga def say baaraam nii nga bës dara doo ko dégg ci àdduna bi. Kooku mooy bañ naa dégg, bañ naa dëgg, bañ maa lànk ba lànkaatu. Nee na jaalu dañu def asaabiahum seeni baaraam fi aadaanihim ci seeni nopp ngir bañ a dégg. Yemuñu te de, wastaghshaw, ñu daal di muuroo siyaabahum seeni mbalaan, ñu jël seeni mbalaan muuroo ko nag ni kii daal xaaral ñu wan ko ginnaaw. Xam nga ngay wax ak nit mu ne la nii, kooku moom bëggatu laa dégg. Waaye ñoom dañ koo def nii du moyu ba noppi jël seeni baaraam fatt, jël seeni mbalaan muuroo ni ko fii doo fi luñ la gëm, demal. Yemuñ ca de, waaye nag mu ni ko wa asarru, ñu gën a féttéerlu, gën a bon. Wastakbaru, ñu rëy rëylu. Gis nga ko, istikbaar ñëw na, rëy rëylu moo leen ko yóbbee. Wastakbaru, ñu rëy rëylu, istikbaaran ak rëy rëylu gu métte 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 yow sama borom. Kon képp ku ñu fàttali ci lislaam nga yëg ni alquran a ngi nii ñu di la ko wax muy lu leer ci alquran, xadiis a ngi nii ñu di la ko wax muy lu leer ci wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam, nga lànk bañ, istikbaar moo la jàpp, rëy rëy loo la jàpp, bona la jàpp, féttéer loo la jàpp. Yàlla nu ci Yàlla musal. Képp ku àgg ci cadre bii nag war na nga daw dellu si waat di jàng alquran lu bari, ndax Yàlla fóot sa xol mu set ma mën a dégg. Ndax am na ñoo xam ne kat summun bukmun umyun fahum laa yanqiluun yarji'uun. Boo demee ba sa xol nangatul dégg alquran, nangatul dégg fàttali, xamal ni sa xol gumba na. Yàlla mu ne fa innaha laa taamal absar, nee na gum bët, bët du silmaxa de, walakin taamal qulubu lati fi sudur, nee na xol mooy gumba, xol mooy gumba. Maanaam xol mooy gumba, c'est-à-dire ñu wax la alquran ju wér, xadis ju leer, wax Yàlla ju leer, nga lànk, kooku sa xol moo gumba, moo lànk bañ a gis, bañ a dégg. Subhanallahi alazim, loolu day kéemtaan dëgg la waay, yal na nu ci Yàlla musal. Li taxfira lahum, gis nga yow miy waaraate, bul waar benn doomu aadama di ci bëgg dërëm wala di ci bëgg daraja wala di ci bëgg aw tur wala nga ci wut dara ci àdduna. Yow ki ngay waar da nga ko war a wan mbëggeel, da nga ko war a wan yërmande, da nga ko war a wan cofeel. Gis nga Nuux daf ni ko wa inni ni ko man kullama daawtuhum, saa yu ma leen woowee, li taxfira lahum, yow Yàlla ngir nga baal leen. Kon moom wootewul ngir boppam. 950 ans nga nekk di ko war ay nit ngir seen njariñ. Li taxfira lahum, ngir nga baal leen. Man Yàlla yow baal nga ma, gërëm nga ma ba yebal nga ma ci ñoom, kon man amatuma problème, waaye man damay waare ngir li taxfira lahum, nga baal leen. Kon koo gis muy waaraate rek dafa war a am cofeel ak yërmande ak mbëggeel ci ñi muy woo, ci ñi muy waar. Yonente bi alayhi salaatu salaam noonu la bëggee woon saxaaba yi, noonu la bëggee woon saxaaba yi, bay wax naan sama saxaaba yi ku leen bañ rek bañ nga ma, ku leen bëgg rek bëgg nga ma. Pourtant mooy yonent bi, mais yërmande cofeel gi leen di wan saa yu nekk. Yàlla ne ko wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, yërëm nit ñi ba yërëm picc yi ak bëy yi ak xar yi, yërëm leen. Kon waraate kat dëggantaan day yërëm ki muy waxal, day yërëm ki muy waxal. Yenn saa yi nga waaraate ba yeggal, comme seen jamono ji tey nga posté ko Facebook wala foo ko mën a posté ci fi ñu posté YouTube, waaraate woo xam ne yow soo ko déglu waatoon sax ma jëriñ yow mi ko wax. Nit déglu ko ba àggal saaga la ci ay saaga yu tooy xëpp, da nga war a mer? Déedéet, da nga war a amaat yërmande ci ki lay saaga, parce que yow da nga war a wax ni kii li ma bëggoon ci moom amagul. Muy lan? Muy mu jub, muy mu baax, muy mu ragal Yàlla, muy Yàlla bëgg ko. Kon dafa mel ne que déggagul wax ji, gën a la am ci moom cofeel ak yërmande. Waaye bul ni man lay saaga damay fayu, déedéet.
Yonent bi alayhi salaatu wasalaam giirub dundam mosoo dégg ñu ne la saaga nañ ko mu fay, xas nañ ko mu fay, mosoo ko dégg. Te jàngeen saa yu nekk ñu koy xas, di ko saaga, di ko dóor, di ko def lu nekk, di ko tuumaal lu ne. Mas ngeen a dégg ñu ne dafa fayeku? Musta fayeku, musta gaar wala musta tuumaal kenn, musta waxal kenn dara. Te bés bu jot ñu ne ko moom dof la, njabarkat la, waykat la, waxul dëgg, mais musta tontu. Kon yow miy waraate, yaa xam Facebook nga nekk, YouTube nga nekk, foo mën a nekk, def sa waaraate bu jekk boo xam ne jàpp nga ni ñëpp mën na ca jubee, nga wax ko ba noppi ñu saaga la, delluwaatal ci sa borom, nga ñaan Yàlla ne ko kii di saaga day, Yàlla na nga ko jubbanti, Yàlla na nga ko baaxal. Waaye nag saa bu ñu la saaga nga fayu rek, doona koo daaya. Saa yu ñu la waxee nga mer, doona koo daaya de. Da ngay xool rek 950 ans, yaa axi, loo 950 ans ngay waar ay nit ñu naan la nii, ngay waar rek, di waar rek, di waar rek, di muñ, di muñ ba 1000 at yu manqué. Kooku muñkat la. Yow wootekat bi da nga war a doon ab muñkat, doon ko am yërmande ak cofeel ak mbëggeel ci képp koo xam ne yaa ngi koy woo. Maanaam koo gis muy bokkaale rek yërëmal, koo gis muy mooy Yàlla rek yërëmal, xam ni fam jëm baaxul. Gis nga boo gisoon sa mbokkum jullit mu tëdd feebar di lox, ni nga koy yërëmee, parce que xam nga ni boo moytul ci dee la jëm. Noonu nga war a yërëmee sa mbokk mi bokkaale, xam nga ne bu ca dee rek sawara la jëm. Noonu nga war a yërëmee sa mbokk mi mooy Yàlla. Wa inni kullama daawtuhum, saa yu ma leen woowee, li taxfir lahum, ngir nga baal leen. Lu mat a bàyyi xel, ngir nga baal leen yow Yàlla. Saa yu ma leen woowee rek ngir nga baal leen. Woowu ma leen ngir ñu bëgg ma, woowu ma leen ngir sama maam, ngir sama baay, ngir sama yaay, ngir sama kër ga, ngir sama daara ja, waaye li taxfir lahum, ngir nga baal leen yow yaa rabbi. Saa yu ma ko defee rek, jaalu asaabi am ñu def seeni nopp nii, fatt ko seeni nopp, duñ dégg ci dara. Est-ce que damaa bàyyi? Waaye Yàlla mu ni ma yonent mu noox mu ni ko Yàlla bàyyiwuma de. Summa inni, te topp man dey, daawtuhum, woo naa leen, jihaaran, ca kaw a kaw a kaw. Jihaar maanaam mi ngi mel ne que nga toog fii ba mu yàgg rek seen kuy bëgg daanu ci kàmb gi, nga ne ko eh moytul, moytul, moytul. Maanaam bañ nga mu daanu ci kàmb gi, nga yuux ko eh moytul, moytul. Mu ne ko Yàlla man noonu sax woowee naa leen ko, eh waaye kaa leen jaamu Yàlla, eh waaye kaa leen jaamu Yàlla, noonu sax woowee naa leen ko jihaaran, ngir lépp rek bëgg ñu ragal Yàlla, bëgg Yàlla bëgg leen, bëgg Yàlla jéggal leen, jihaaran. Ba ma paree ci loolu, summa inni, topp man Yàlla day, man Noox, a'lantu lahum, woo naa leen ci jataay, ñu may déglu, ma leen di déglu, may wax ci kaw ñu di ma dégg. Ma naan leen Yàlla kenn la, nañu leen topp Yàlla, la leen ragal Yàlla. Loolu sax def naa ko ak ñoom, conférence naa, dajale naa leen ci ruq-ruqaan yeeg fépp, wax ak ñoom. Waaye nag wa asrartu lahum, dem naa sax ci seeni biiri kër, ni ko sëñ bi tey yow laa seet si de. Waaw, te ñoo ànd ragal Yàlla, te ñoo ànd jaamu Yàlla, li ngeen nekk ni baaxul, nangam sangam. Mu ne ko lii sax def naa ko, yuuxu naa leen, dajale naa leen, wax ak ñoom, dugg naa seeni biiri kër ngir lan wax ak ñoom ndànk-ndànk, kenn kennal naa leen, ñaar ñaaral naa leen, ñett ñettal, mbooloo mbooloo, waaye daal ba tey daal ñoom ñu ngi noonu rek. Gis nga waaraatekat da ngay bégloo ñi ngay waar, donte di nga xuppe nag, waaye da nga leen di xemmem loo li ngay woote, da nga leen di bëggloo ki tax ngay woote, da nga leen di bëggloo li tax nga bëgg ñu jub, muy siraatal mustaqim. Moo tax Nuux loolu la jëfandikoo. Moo tax lan la mujjee? Mu ni ko Yàlla, fa qultu, ma wax ma ni man sax nee naa leen istaghfiru rabbakum, ay waa jéggalu leen Yàlla seen borom, jéggalu leen Yàlla, innahu, niki moom Yàlla day, kaana, nekk na, xafaaran, di jéggalaa. Kon xafaar bokkut ak xafuur. Xafaar mooy koo xam ni day jéggale di jéggale, maanaam boo ko tooñee baalu ko mu baal la, nga tooñaat baalu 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 mu baal la, ba keroog ngay dee. Kooku mooy xafaar. Nee naa leen sax yow Yàlla xafaar nga, loolu yëpp wax naa leen ko. Après danañu continuer incha allah, waaye nu yem fii. Kon daal Nuux wane na cofeel, wane yërmande ak mbëggeel ci ñi muy woo, waaye nag wane ak pastéef, wane ak muñ ak dal ak tekk tekkaaral lool. Kon képp kuy ab wootekat war nga jàng ci Nuux loolu. Loolu moo taxoon yonent bi alayhi salaatu salaam, Yàlla wax ko Nuux fi mu jaar, bëgg Muhammad mi jaar fi Nuux jaar, muñ li Nuux muñ, xam ne ko loo mën a daj, Nuux daj na ko 950 ans.
Loo mën a dégg, Noox dégg na ko 950 ans. Yenn saa yi da nga dégg kuy waare, nga wax a wax ba mu yàgg, waa ji ne la: "Waaye dimbale ma." Nga ne ko: "Yow ku bon nga, sawara nga jëm." Subhanallah, bul ne ko sawara nga jëm, déedéet. Gën a la yeesalawaat, gën a la waare waat, gën a la wax. Na jar ngay julli di ñaanal ñi ngay waar, ñi ngay waar Yàlla nañu baax, Yàlla nañu jub, Yàlla nañu ragal Yàlla. Waaye bul waar ñu lànk rek nga ni sawara nga jëm. Déedéet, bu ko def mukk. Loolu du jikkoy daaya. Mbokk yi, kon nu yemale foofu incha Allah ba beneen yoon ñu mottaliwaat yur si sama. Yàlla nañu Yàlla boole ci xeetu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu fekkee ñun ay fàttalikat lañ, ay waaraatekat lañ, Yàlla nañu Yàlla boole ca waaraatekat ya gën a baax, ya gën a ragal Yàlla. Yàlla nañu ci Yàlla boole. Yàlla nañu Yàlla boole ca waaraatekat ya gën a mën a muñ ak luñ mën a jànkonteel ci wax ji ak ci jëf ji. Yàlla nañu Yàlla subhanahu wa taala jéggal, teg ñu ci siraatal mustaqim ñun ñëpp, defal nu jàmm fi dunya wa fi l axira, defal ko mboolem jullit. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.